Li ci gën a fës, Abdou Faye, kenn ci complice yu Boy Djiné te ñu jàppandoo woon leen ca Missira bi Baye Modou Fall rëccee kaso, dafa xaru démb ci guddi ca commissariat central ga ñu ko téye woon. Seydi Gassama ne yomb na lool, nañu ci ubbi ab enquête ngir xam nan la Abdou Faye def daal ba mën a xaru ca fañ ko téye woon loxo. Évêque yi ci Sénégal ña ngay amal forum, maanaam ab ndaje fële ca Thiès. Jàmmi réew mi la ñuy waxtaanee ak it taxawaay gi ndaw yi war a am ci doxalinu réew mi. Àdduna nu it si manifester yi amoon fii ci Sénégal ci weeru mars. Liggéeykat yu Senelec te ñu tuddee leen ay prestataire, doxu ñaxtu la ñu bëggoon a amal ca Kaolack, fekk amuñu ca woon dogalu préfet. Naka la ñu tàmbali rek, police fekk leen fa ja jóor leen ay grenade lacrymogène. Lu ëpp 20 ci ñoom teg nañu leen loxo, bokk na ci kilifa bu Y'en a marre. Taw yu sew sewaan yi wàcc ci ay gox yu bari tax nag ñu bari yaakaar ne nawet bi tàmbali na. Météo nee na déedéet, nawet bi tàmbaleegul. Yokkute yi ñu nemmeeku ci njëgu yenn produit yi, njaboot yi ñoo ciy loru, rawatina nag ci jamono ji nga xamante ni borom kër yu bari dañoo sëngeem. Industriel yi moom, état bi lañ ci état beeg ay taxam lañ ci joxoon baaraamu tuuma. Tàggat yaram dañ ci ànd ak Cheikh Tidiane Diagne, bitim réew Georges Déthié Diop, li ci yéeni kay ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Gis-gis ak RFM, nawet bi la ñuy waxtaanee ak it wàccaayu campagne agricole bi, jiwu yeeg yeneen yu ko demee, ci njeexitalu xibaar yi lay doon. Ablaye Diop moo fare ci machine bi. Abdou Faye di kenn ci complice yu Boy Djiné te ñu jàppandoo woon leen fële ca Missira gannaaw bi Baye Modou Fall rëcce gasop camp pénal, dafa xaru démb ci guddi ca commissariat central ga ñu ko téye woon. Loolee nag Seydi Gassama àdduna ci, nee na daal loolu li ñu wax daal yomb na lool, nañ ci ubbi enquête ngir xam lan moo faat dëggantaan wala bokk nan la Abdou Faye def ba mën a xaru ca fañ ko téye woon. Ñu teewlu ci Seydi Gassama, secrétaire exécutif bu Amnesty International bu banqaasi Sénégal.
Responsabilité police dafa engagé, parce que nit koo xam ne dañ ko jàpp mu nekk en garde à vue, kooku fi ñu koy dugal dafa war a nekk foo xam ne alkaati yi, en tout cas ñi nga xam ne ñoom ñoo ci poste police bi, seen bët day nekk ci kaw, muy guddi muy bëccëg, seen bët dafa war a nekk ci kaw. Loolu moo tax ñuy wax garde à vue, man dafa war a nekk ñu ko surveiller le temps que ñu jëbal ko procureur, n'est-ce pas, mu décider ci li mu ko war a teg. Donc su dee suicide am na ci chambre de sûreté, li nga xam ne moom moo war mooy procureur ubbi enquête pour xam ci ñan anam la nit kooku maanaam dem bi di jël bakkanam. Surtout que chambre de sûreté, kenn amul droit dugg fa ak loo xam ne mun nga gaañ sa bopp. Lépp loo xam ne mun nga ko jël pour gaañ sa bopp ba di ci xaru, kon théoriquement kooku Abdou Faye moomu war woon yore dara loo xam ne mun na tam mu xaru ci biir cellule bi. Kon su dee dem na ba di xaru ci biir, responsabilité police dafa engagé wu. Ñu ngi demander pour que procureur ubbi l'enquête. En tout cas njabootu ki nga xam ne moom moo xaru am nañu droit xam ci ñan anam la suicidé wu. Su dee am na ñoo xam ne par négligence, n'est-ce pas, ñoom ñoo tax bi loolu am, évidemment yoon daf na war a topp.
Mu nekkoon Seydi Gassama di sàkku ñu ubbi enquête rek ngir ñu mën a xam dëggantaan nan la Abdou Faye def ba mën a xaru ca commissariat central ganu ko téye woon. Ba léegi nag amul benn communication officielle bu police ci mbir mi. Naka noonu it ci njabootu ki nga xamante ni daal nañu dafa xaru. Liggéeykat yu Senelec te ñu tuddee leen ay prestataire, doxu ñaxtu la ñu namoon a amal ca Kaolack ci suba, fekk nag amuñ ca woon dogalu préfet. Naka la ñu tàmbali rek, police ñëw tasaare leen ak lacrymogène. Lu ëpp 20 ci ñoom teg nañu leen loxo, bokk na ci kilifa bu Y'en a marre. Ibrahima Diamé, nu ngi lay nuyu.
Jërëjëf Barthélémy Ngom, maa ngi lay fay bu baax.
Waaw, Kaolack moom dal dellu si waat na gannaaw fitna gi ñu yeewoo ci yenn mbedd yi.
Justement, dal dellu si na, xaw na en tout cas am dal comme ni nga ko waxee. Mais depuis tey si suba tàngoon na jër fi nga xam ne moom mooy rond point Orange Medina Baye, ndax ñooñee nga tudd, waa prestataire de la Sénélec, ñoom ñoo waxoon ni ki semaine bee passé ne mu ñu am autorisation wala ñu ñàkk ko, daañu dox ci mbeddu Kaolack yi pour laaj ñu jël leen fi nga xamante ne moom mooy Sénélec, ñu recruter leen. Kon préfet ne woon leen ne du leen jox autorisation. Noonu la ko defee, parce que dañu xëy rek ñëw fi nga xam ne moom mooy rond point bi fu ñu waroon tàmbalee seeni marche bi, mu ñu daal di leen kon fekk fa, police fekk leen fa, door leen ay lacrymogène, safere leen. Wax nga ko, ki nga xam ne moom moo di kilifa bu Y'en a marre ñëw na pour en tout cas jàpp ci marche bi, waaye moom it dañ leen brutaliser, mook ñi nga xamante ne ñoom ñooy responsable amical des prestataires de la Sénélec, daal di leen dugal ci oto bi, yóbbu leen fi nga xam ne moom moo di commissariat central bu Kaolack. Ñu ngi foofu, ñu tëj leen. Dem nañ ba foofu sànq nii sax, ñu ne ñu en tout cas mot nañ 29 doomu prestataires yoo xamante ne ak ñi fa ñi ñu jàpp ñoo xamante ne kon tëj na leen ci grille yi. Donc fi mu toll nii mën nañ jàpp ne en tout cas dal xaw na am.
Fi nga xamante ne sax moom moo di préfecture bi ñu nekkoon sànq, dellu si nañ fii nii. Auto police bi nga xamante ne ñoom ñoo fii taxawoon dem nañu. Donc jàpp nañ ne daal xaw naa am Barthélémy Ngom.
Ibrahima Diamé, jërëjëf ci manifestation boobu nga xamante ni prestataire yu Senelec ñoo ko namoon a amal, waaye nag amuñ ci woon sañ-sañ wala boog dogal bu nga xamante ni daal jógee na ci préfet. Ñu jóor leen lacrymogène te ñenn ci ñoom. Manifestation yi amoon fii ci Sénégal ci ndorteelu weeru mars la woon. Évêque yi Sénégal nag daal di nañu ko ñaawlu ne loolee waratu la am ci réew mi. Ci ab ndaje la ñu ko xamle, benn forum bu dajale mbooleem évêque yu Sénégal yoo xam ne ca Thiès lañ koy amalee. La leen fay yóbbu moo di waxtaanee jàmmi réew mi ak it ndaw yi ban taxawaay la ñu war a def, war la ñu war a am ngir doxalinu réew mi gën a ñoŋ. Ñu ànd ak Cheikh Anta Diop.
Fexe ba tabax am réew moo xamante ne jàmm moo fi am ak yoon mooy yitte jamono yi évêques yi nekk fii ci Sénégal. Ñu ngi fii ci Thiès ci ab forum bu ñuy def ci 2 fan ngir gën koo waxtaane, lawal ko ngir réew mi jëm kanam. Monseigneur Benjamin Ndiaye di archevêque bu Dakar.
S'il émane de ce forum.
Li tax ñu amul forum bi mooy waxtaane réew mi, jafe-jafe yi ci am, rawatina xiirtal ndaw ñi ci wàllu civisme, ñu gëm seen bopp, xam ne réew mi ñun ñëpp a ko bokk te ñëpp ci war a dugal seen loxo ngir mu samp, ngir mu tabaxu.
Pour un meilleur vivre ensemble.
Ci weeru mars ba li ñu génn, yëngu-yëngu yi amoon ci réew mi it wax nañ ci. Évêques yi nee nañ ndaw ñi nañu delloowaat lépp ci réew mi, xam ne réew mi ñoo ko bokk, ñu gën a góorgóorlu jàng, mën a tekki ëllëg, yor réew mi.
À la lumière des événements qui ont dangereusement secoué notre pays en mars dernier.
Li ñuy wax ndaw ñi rek mooy nañu gëm seen bopp, liggéey, jàng, fexe nag ba corruption bañ a am ci réew mi, nañu organiser wu, ndaw ñi nañu respecté kilifa yi, jox leen cër ak institution yi muy police ak gendarmerie.
Une jeunesse travailleuse et citoyenne dans un pays discipliné, organisé, respectueux des lois et règlements.
Ministre d'État Augustin Tine mi nga xamante ne moom moo fi teewaloon njiitu réew mi wax ne nag réew mu ñuy tabax, ñépp ci war a dugal seen loxo.
Ñu am Sénégal boo xam ne am na jàmm, am na njub, amul yàq-yàq donc.
Di ab forum boo xamante ni 2 fan lañ koy amal fii ci diwaanu Thiès. Évêques yi ak experts yi dinañ tabax ak këyit, lépp lu ciy màccee ñu mën koo fësal. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñi nga xamante ne dañoo amee laago cay jànge ca lycée bu Talibou Dabo, dañ leen war a toxal yóbbu leen ci lycée bu Grand Yoff. Loolee nag am na ñu fa nekkoon di jàng ne daal gënalu leen ndaxte condition ya baaxul. Inspection d'académie bu Dakar boom la mu xamle moo di ne du lycée ba yëpp la ñuy toxal yóbbu ko Grand Yoff, waaye dafa am ñenn rek ñun fay yóbbu. La ko waral nag di li nga xamante ni moo di éducation inclusive, maanaam éducation boo xamante ni duñ ci beddi kenn. Dañ ci dellu si waat ak Koumba Sandiane Faye. Lu toll ci 19 000 yu toftal 200 ci am xëy yooyee nag daañu ko am ci agropole yi nekk centre, bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi Moustapha Diop, ministre gi saytu wàllu développement industriel ak it petites et moyennes entreprises. Da doon tëj rek tournée gi mu doon amal ci biir réew mi. Wax na it ñeel suuf si nga xamante ne fa la ñu war a defar projet yooyu. Nee na mboolem maire yi nga xamante ni daal seen suuf daañ ko laal, jox nañu ko ci délibération ba noppi. Nu ne nag mu yokk ci ne liggéey bi dana door gannaaw ba ñu defee appel d'offre bi ba noppi. Ca ndangal ma la Moustapha Diop jeexalee tournéem, fa la it yëkkatee kàddu dénk ko Babacar Diouf, ñu teewlu ko.
Filière yi nga xam ne tey moom la ñu war a développé ci goxu agropole centre boobu nga xam ne mi ngi ëmb dëkk yooyu ñuy wax Kaolack, Fatick, Kaffrine, mais également ak Diourbel. Filière yooyu xorom si la, céréale bi la, mais également ak gerte gi. Am na yeneen filière complémentaire yoo xam ne ñu ngi ci biir, yoo xam ne lu mel ne ndaamaraas geeg yeneen dañ ko fee war a transformer sur place pour créer emploi ak richesse. Tey agropole yooyu bu ñu paree dana indi lu tolloog 19 200 emplois, te filière complémentaire yi, emploi indirect yi mu war a créer ñëwaguñ ci. Donc loolu yaakaar naa ne kon dina créer ay emploi yu takku ci goxu centre bi bu baax a baax, te dana booster économie centre bi ba mu mën a gën a dox bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Tey am nañ mbégte parce que depuis bi ñu commencé tourner ba léegi, képp fu ñu jaar fekk nañ les maires sous l'égide des gouverneurs et des préfets ñu sécuriser foncier bi ba nga xam ne jot nañ délibération yëpp. Actuellement benn partie financement bi libre na, mooy coopération belge joxe nañ lu tolloo 22 millions 500 euros. Enveloppe bi li ci des, BAD ak Banque européenne d'investissement.
Mu nekkoon Moustapha Diop di jëwriñ gi ñu dénk li nga xamante ni moo di développement industriel ak petites et moyennes entreprises.
Yokkute yi ñu nemmeeku ci yenn njëgu yenn produit, loolu nag industriel yi fii ci Sénégal ñu ngi koy ñaawlu ne taxe yu bari daal moo ko yóbbu état bi, ba tax na ñuy sàkku rek ngir ñu xoolaat yenn taxes yi ndax yokk gi ba métti na. Yokk ci nag njaboot yi nga xamante ni ñoom daanaka ñoom ñëpp sonn ci jamono ji. Ñu ànd ceeg gëstub Ana Rocha.
Njaboot yu bëri fii Sénégal ñu ngi ci coono jamono yi, te boo moyul dina gën a metti ci ñoom. Dina gën a metti ci ñoom. Kuréel yi ëmb entreprise sénégalaise yi ñooy xam leen li ni mel. Li ko waral mooy dañoo seetlu ni 3 at ci ginnaaw ba tey nguur gi mu ngi jël ay dogal jëm ci wàllu taxe te ñoom boolewuñu leen si. Te sax dogal yooyule andi na yeneen i jafe-jafe. Boo jëlee boisson gazeuse yi, jus de fruits, cube Maggi yi ak yeneen projet yu ñu defaree plastique, yooyee yëpp nguurug Sénégal def ci fas yéene def taxe ci 100 boo jël 5 ba 25%, muy ay dogal yi mu jël diggante 2018 jàpp 2021 gi ñu nekk. Te loolee bokk ci li tax njëg yi yokk ci marché yi. Te yemu fa, industriel sénégalais yi ñoo ngi am tiitaange ne situation bi bu continuer ni mu mel jamono yi, ñu bëri dinañ ñàkk seeni xëy, muy jafe-jafe yoo xam ne dafa ñëw yokk ci situation bu metti ba pare ndax mbas mi, muy njëgu matière première yi ñu yokk, naka noonu njëgu transport yi, rawatina fret maritime bi, maanaam marchandise yi nga xam ne port lay jaar, boole ci itam entreprise yi nga xam ne dañoo mujjee wàññi wala sax bàyyi seeni production. Loolu yëpp waral ñi di industriel Sénégal yi, gannaaw ndaje bi ñu amal altine gi weesu, ñuy woo nguurug Sénégal mu daal di tekk yooyu lay dogal ci suuf, te nag mu daal di ubbi ni mu gën a yaatu ay waxtaan seen diggante ak ñi yëngu ci wàllu industrie sénégalaise yi.
Ana Rocha. Finance islamique lu muy dugal ci koomub réew mi bari na, daanaka ëpp na 2000 milliards bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi ki nga xamante ni moo di Mouhamadou Lamine Mbacké, moom mooy njiital directeur, moom mooy directeur général bu Institut africain buy yëngu ci wàllum finance islamique. Nee na sax nguur gi yenn saa yi dafay faral di roote ci finance islamique ngir réaliser yenn ci ay projet am. Tey la ko xamle, moo nekkoon gan ak RFM Matin.
Étude mu mujj gis ci Standard and Poor's, 5 milliards de dollars la. Mais waaye boo xoolee loolu lu tuuti tuuti la, ndax boo xoolee actif financier finance islamique ci àdduna bi ëpp na 4000 milliards. Ñu ngi wax taux de croissance 15 25%. Boo xoolee Sénégal, population mel Sénégal xam ne ëpp na 95% de population musulmane, lu tuutee tuuti la. Waaye nag Sénégal mi ngi ubbi ay bunt yu bare bari, ndax ci régime président Macky Sall, Sénégal émettre na ñaari sukuk valeur 250 ou 350 milliards. Te itam ñi ngi bëgg a émettre beneen, positionné wu pour ressource finance islamique daal mu industrie bi gën fi am doole. Pour financer ay projet, ndax finance islamique dafa yaatu. Boo demee ci microfinance islamique, mën naa financer ñu ndaw ñi. Boo demee ci banque yi, mën naa régler. Boo demee ci assurance yi itam am na. Waaye boo demee ci état yi itam am na ñoo xay sukuk loo xam ne ci marché international bi xaalis bu bare bari lañ bëgg investir ci pays. Loolu itam Sénégal ñu ngi ciy positionné wu. Te sukuk yooyu itam li ko tax a baax bokkut ak leb yi état yi daan def, waaye bii financement participatif la. Sénégal bu ñiy investir dañuy nekk actionnaire ci projet bu ñu paree séddoo bénéfice.
Mu nekkoon kàddu yi Mouhamadou Lamine Mbacké. Ñu wax ba tey ci wàllum koom ak it jëwriñ yi nga xamante ni ñoom ñi la ñu dénk gafak seeni réew, ñu tuddee ko sommet bu G7, ñu ngay daje fële ca Londres. Looloo tax nag comité d'initiative bi nga xamante ne moo nekk fii ci Sénégal te yëngu ngir bori Afrique bi daal ñu daal di ko niilal. Ñoom tey dañoo xëy dem ca ambassade Grande-Bretagne bu nekk fii ci Ndakaaru, daal di déposer ab lettre ne nañu ko càmbar. Su ko defee boru Afrique bi ñu muñ ko niilal, dana tax réew Afrique yu bëri nooyi waat gannaaw ba nga xamante ne ñu bëri feebar bi di mbas mi dalay na xoj. Ñu ànd ak Nafissatou Sila.
Bataaxal bi nag ñi ngi ko jagleel premier ministre anglais bii di Boris Johnson. Li ko waral di fexe négocier ñu daal di neenal bépp bor bu Afrique amee ci réewu tugal yi. Comité d'initiative bi ci njiitalu président wam Mody Guiro daal di koy dem teg bataaxal boobee ci ambassade bu Grande-Bretagne fii ci Sénégal. Youssou Ndour bokk ci IADA yore seen kàddu tey jile.
Ñëpp xam nañ ne que Angleterre moom mooy dalal sommet G7. Ñu xam ne foofu la ñuy nasee, ñu yónnee fa bataaxal pour que li nga xamee ne que ñi ngi koy dox fii te mu yaatu lool, jéggi Sénégal, wër Afrique, ba commencé am ay nit ñoo xam ne dañ ciy ñëw jàpp pour wane seen solidarité. Moo tax ñu ñëw jébbal loolu, te xam nañ ne que Angleterre dëkk buy déglu la, te combat yu bari ñu mëne mi ñaan mën na ko confirmer. Angleterre joué na ci rôle bu mag. Teeru nañu teeru bu baax, dégg nañu bu baax a baax a baax.
Ba noone nag ñuy dundee yaakaar ni seen mbëbët dina antu.
Gis nañ ne que comme àdduna bi nit ñaa ngi góorgóorlu, mbas mi dellu ginnaaw, gis nañ ne que nit ñaa ngi gën a bouger. Loolu mooy wane ne.
Que xel ak xalaat yi ñu ngi jëm ci wàll woowu, li nga xam ne moom la ñuy wax boobu ba léegi, ñu wan leen ne que tey lañ ko gën a wax. Du liggéey bu yomb nag, mais am nañ ci njort lool.
Wante nag rapport alternatif sur l'Afrique di RASA moom lu mu jàpp ni xeex bi du jéem a fexe rek ñu neenal bor yi. Li ñu war a def kay mooy génn ci bu mu bor. Docteur Cheikh Gueye.
Mën a mobiliser suñu ay ressources bopp, tabaxal suñu bopp suñu yoonu développement. Dootuñu yittewooti ñu ñuy lebal, gëm suñu bopp, taxawal suñu yooni bopp ba nga xam ni dootuñu soxlaati ku ñu lebal, wala it bu ñuy lebal dina fekk lebal boobu tere ñu ñu continuer di lebaat. Boobu système, tant que dugguñu ci, fu ñu toll dinañuy wër ñu ñuy baal suñuy bor.
Combat bi la nag initiative bi bëgg ñu neenal boru Afrique yi, ñi ko gàlloo mel na ni bëri na loolu, waaye nag continent bi di Afrique moom jàpp na ni seen yaakaar du tas, te li ñu bëgg mooy fexe ba am résultat yoo xamante ne nag Afrique fa lay jaaree sukkaliku.
Ñu delluwaat lycée Talibou Dabo. Xam ngeen ko, élèves ya fay jàngee dafa am ñenn ci ñoom ñoo xamante ne dañu leen bëgg a toxal yóbbu leen lycée bu Grand Yoff. Loolee nag ña fa nekkoon di jàng ne ñu àndu nañ ci ndax ànduñu ci ndax condition ya daal baaxul, condition ya ñu fay nekkee. Inspection bu Dakar moom xamle na ne du lycée ba yëpp la ñuy yóbbu, waaye ñenn ci ñoom rek la ñu fay yóbbu. La ko waral mu di éducation inclusive, maanaam éducation boo xamante ni du beddi kenn, fexe ba xale yëpp booleendoo di jàng, muy ñi amee laago ak ñi ko ameewul yëpp booloo doon benn. Kumba Sanjaan Fay.
Ñun biir centre Talibou Dabo la ñu yaroo, fi lañ màggee, fa lañ defee suñu jardin, defee fa suñu élémentaire ba ñëw ci lycée bi.
Fatima Diouf ak i ñooñam dañuy dund ak laago. Ñoom ña nekkoon ba ñuy tuut tànk ak léegi ca centre Talibou Dabo ba ñuy jeexal seen l'école primaire. Gannaaw gi ci la ñu amal ay bërëb foofee ci seen centre bi mu doon seen lycée.
Ñu xëy jour rek tàgguwuñ kenn ne dañuy tuxal lycée bi.
Tey jile ndongo yooyee nekkoon ci lycée centre Talibou Dabo, ñu jël leen yóbbu leen lycée bu Grand Yoff.
Pour yegg ci école boobu tamit metti na.
Booy seet seen lim bariwut ca limub ndongo ya nekk foofee, ba tax ci lu bëri dañ leen di fàtte. Bu weesoo environnement bi nga xamante ne ñoom mënuñu cee dund, communication bi sax ak seen jàngalekat dafay poser problème.
Foo xamante ne élèves yi xamuñu foofu, beneen univers la. École bi du pour personnes handicapées parce que amul rampe, ay étage la, chaise roulante yi duñ fa mën a yéeg. Élèves yi am na ñoo xam ne dañuy soxla fu mu toll, dañuy soxla ay soins médicaux, am na ñoo xam ne dañuy soxla ay ku leen jàppale pour buñ bëggee dem ci douche yi wala leneen ak leneen.
Lycée bu Grand Yoff mu ngi dépendre ci IA bu Dakar. Khadijatou Diallo di xamle ne boobee déménagement nu wut ne classe yëpp la ñeel, te sax ministère de l'Éducation nationale ci boppam dafa bëgg a jëmmal loolu ñu duppee éducation inclusive. Moom mu jiite IA bu Dakar.
Ce qui se passe mooy lycée Talibou Dabo dañ ko héberger woon ci centre ñu doon tabax à côté le lycée de Grand Yoff. Lycée boobu moo pare léegi nag. Ba lycée bee pare léegi, xale yi nga xam ne ñoom dañu am handicap, classe de sixième bi ak cinquième bi dañu def foofu ci lycée Talibou Dabo. Léegi ci 60 élèves ci classe de sixième yi, 12 ñoo ci am handicap. Ci classe de cinquième bi, 49 élèves yi, 10 ñoo ci am handicap. Donc ñoom dañoo des au niveau du lycée Talibou Dabo, ñoom toxooguñ. Léegi nag toxu bi dafa am ay conditions, mooy que rampe yooyu xale yi di wax ak yooyu dinañ ko fa def, parce que léegi sax norme bi mooy lan? Mooy lycée bu ñuy tabax wala école bu ñuy tabax, dañu ci boolewaale prise en charge handicapés yi. Sénégal, le ministère de l'Éducation nationale, lu mu bëgg mooy defar ay école ak ay lycée, ay collège yoo xam ne dañu inclusif, mooy day jël en charge fa la ñuy yóbbu xale yi nga xam ne dañu am handicap ak xale yi nga xam ne amuñ.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu wéy ci xibaar yi gannaaw ba 19 bootoo ci benn waxtu. Wax ci wàllu wér-gi-yaram, feebar bi di mbas mi, démb amul kenn ku ci ñàkk bakkanam. Cas grave yi juróom lañu, waaye nag limub ñi ko amee bees yokku na, ndaxte ci 1642 test yi nga xamante ni def nañu ko, 71 ñoo dellu si amee doomu jàngoro ji. 26 ya ay cas contact lañu, 45 ya di ay cas yoo nga xamante ni mu ngi jóge ci transmission communautaire. Am na 42 nit yu amee woon feebar bi, faj nañu leen ba ñu noppi, ba ñu wér, bu ñu sukkandikoo ci communiqué bi bàyyeeko ci ministère gi ngànk wàllum paj mi fii ci Sénégal. Taw yu sew sewaan yi nga xamante ni wàcc nañ ci ay gox yu bari niki démb ci guddi, loolee tax nag ñu bari njort ne xëy na nawet bay tàmbali, waaye météo nee na déedéet, nawet bi tàmbaleegul. Cheikh Tidiane Diédhiou di ingénieur prévisionniste te ANACIM, ñu teewlu ko kàddu yi mu dénk Alaaji Njoogu Jën.
Démb si guddi presque gox yi à partir de ngoon la amoon ay taw ci dëkk bi, mais taw boobu li ko waraloon amoon na ay niir yu jóge woon côté Guinée, yooyu nag noo dugg ci dëkk bi à partir de la Casamance. Donc gox yu mel ni Casamance ak centre sud bi yëpp la Ñu nemmeeku ay taw. Donc taw bi lu mel ni Vélingara dañu amoon 17 millimètres, Tambacounda ñu am 15,2 millimètres, Ziguinchor 7,5 millimètres, Nioro am 3,7, Kaffrine 3,7, Kolda am 6,3, Kédougou 11,5, Goudiry 3,5, Fatick 2,2, Kaolack am 1,2. Parce que amoon na lu ñu naan front de rafale, moom moo egsi ba côté Dakar, mu ñëw nemmeeku booru fajar ay wis wis.
Mais ak taw yooyu ñu nemmeeku, ndax mën nañu wax ne nawet bi tàmbali na am déet?
Bon, nawet bi am na ay gox yoo xamante ne de manière normale, comme ñu mel ni go ko Kédougou, seen période normale hivernage la. Waaye ren nekk na année bu particulier. Donc parce que bu ñu xoolee semaine bi nag, nekk na semaine bu humide sur tout le pays. Donc ñu ngi weex xaarandi ay taw ci semaine bi yëpp. Waaye semaine bi bu weesoo, à partir du 16 dina am teg tekkaaral. Donc mënuñu naan exactement début d'hivernage la, tàmbaleegul carrément quoi, parce que dina lii bu weesoo après dina am teg tekkaaral bu pause bu am doole.
RFM bitim réew.
Georges Déthié Diop, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Biti réew, ñu tàmbale ko ca Tchad ak collectif bi ñu duppee Wakit Tama. Ñoom nag ne ñu noppi dalu daal ngir soobu ci waxtaan.
Waaye dañ caa teg ay condition. Collectif boobee dajale ay parti yi bokkee ca kujje ak ay kuréel yi nekkee ci société civile. Dañu bëgg moo di ñu bàyyi manifestant yi nga xamante ne dañ leen tegoon loxo, naka noonu itam ñu seeyal conseil militaire de transition, tegandi fa ab conseil républicain de transition. Ci ab conférence de presse démb la njiital Wakit Tama xamle loole, ne nag buñ loolu yëpp seeni exigence yooyu buñ ko fa tegut, ñoom daañu wéyal seeni marche ya nga xamante ne ñu ngi koy amal foofu ca Tchad.
Ñu dem ca Mali, waa CEDEAO ña nga fa, ña ngay wéyal waxtaan ya.
Alarba ak tey gi fas yéene nañoo dajeek premier ministre bi di Choguel Kokala Maïga. Démbu médiateur bi di Goodluck Jonathan ak délégation daje nañu ak njiital transition ba di colonel Assimi Goïta. Bi ñu génne ci boobee ndaje nag, président bu commission bu CEDEAO di Jean-Claude Kassi Brou nee na li ñu gën a waxtaane moo di gouvernement bi nga xamante ne ñëpp ñi lañ ci wala war a dugal foofu noonu ca Mali. Ñu déglu Jean-Claude Kassi Brou ci micro sunu naataangoo yu Africa News. Cheikh Tidiane Diagne moo tekki ay kàddoom.
L'engagement de la CEDEAO à accompagner le processus.
Taxawaay bi nga xamante ni mission CEDEAO am nañ ko ngir ñu daal di respecter li nga xamante ni moo di processus de transition bi fii nii ci Mali, daanaka ñu ngi ci, ndax gis nañu ay volonté de part et d'autre. Léegi nag leen li nga xamante ni évoqué woon nañ ko ci sommet Accra, moo di ñu am benn premier ministre civil si transition bi, daal nañ ko nangul. Donc loolu am na, loolu féete na boor. Léegi nag amaat na tamit beneen ndaje bi nga xamante ni amaloon nañ ko itam ci Accra ngir fexe kon bokk nu ñu respecté lépp lu jëm ci li nga xamante ni daal moom moo di processus électoral bi ak lépp li nga xamante ni tënk nañ ko ci transition bi. Daanaka daal gars yi nangul nañu ko. Léegi nag li ci des ba des rek moo di nañu fexe daal ba góorgóorlu ba lépp li nga xamante ne daal sumb nañ ko, ñoom itam ñu daal di ko respecté, ndax loolu mooy taxawaayu kuréel gi di CEDEAO.
Il y a des consultations qui sont déjà engagées dans ce sens.
Ca République démocratique du Congo, 10 civil ñoo ñàkk seen i bakkan ci ab lakk bi am ca hôpital ba ca Ituri, ca nord-est dëkk ba. Pharmacie ba ak dépôt médicament yi dañ ko yàq. L'armée bi ne nag l'hôpital boobee ñi ko taal ñoo di ñi bokkee ci Force démocratique alliée ADF te cosaanoo fële ca Ouganda. Voyage bu njëkk bu Joe Biden ca biti réew, président bu l'Amérique moom tey jii day dem tugal Royaume-Uni, maanaam Angleterre. Fa lay njëkk dem ci ab tournée bi nga xamante ne moom la fay amal, te ay sommet yu bëri dana ca bokk. Mu fas yéene jeexale tournée boobee nag ak ndaje ak Vladimir Poutine di njiital Russie. Joe Biden dana bokk, dana teewe sommet bu G7, te ñu fas yéene fa waxtaane nag lépp lu jëm ci Covid 19, naka noonu itam alam bi.
Jërëjëf Georges Déthié Diop, ñu ngi lay gërëm.
RFM Sport.
Cheikh Tidiane Diagne, ñu ngi lay nuyu, Cheikh.
Maa ngi lay fay, Barthélémy Ngom.
Ñu wax ci championnat d'Afrique ñeel handball, sunu gaynde yi nag.
Waaw.
Sunu gaynde yi.
Jamono ji.
Waaw, dugg tàmbali nañ ko.
Waa kay mbay, commencé nañu seen i jongante ci wàllu handball di Coupe d'Afrique wala boog championnat d'Afrique bu handball bu ñu koy amal ca Yaoundé di capitale bu Cameroun. Jamono gi nag ñuy wax ak yéen, suñu gaynde yi jigéen yooyu le ñu ngay sóobu ci yile jongante seen digg ak ñii di waa Madagascar. Ni ki kon bokk ajuma danañ daal di amal.
Geneen jongante moo di ñaareel gi seen digg ak Guinée. Ba ca des nag mooy bu mujj bi, dinañ ko amal dimanche seen digg ak ñii di waa Tunisie. Waaye ci yoonu championnat d'Afrique googule, ñoom la leen tax a jóg mooy fexe ba bokk ci équipe bi nga xamante ni bu yëf yi jeexee danañ leen lim, maanaam jël ndam li ba pare daal di qualifié ci li nga xamante ni moom moo di championnat du monde bu handball ñu jagleel ko jigéen ñi. Jaat sax ñuy jublu ci mbir moomu, jot nañoo seq waxtaan ak yore bu mu jokkoo ci biir fédération sénégalaise bu handball di Sambou bu yàgg.
Sénégal, état d'esprit bi nga xamante ne kon mu ngi ci groupe bi ca Thiès ba fii, mu ngi gën di yokk, mooy état d'esprit bu baax, mooy ambition bi nga xamante ne moom lañ fixé wu ba léegi, moom moo nekk ci groupe bi. Tey ji sax dafa gën a tar parce que gis nañ ñoom équipe yi nga xamante ne ñoom ñooy favori, ñoom ñëpp gagné. Donc tey ñoom tamit gagné sax ak la manière, parce que ëpp na 20 points li dox seen i diggante seen i adversaire. Loolu moo tax tey jilee Sénégal moom tamit bëgg cee soobu baax a baax. Ah donte le entraîneur bi moom du bëgg découvrir ci boppam dara, moom compétition yëpp noonu lay def, day nëbbatu nëbbatu ba final. Donc moo tax ñu yaakaar ne vraiment, en tout cas, suñu xale yi pare nañ pour sóobu ci compétition bi. Li ci des nag mooy compétition bi am nañ ci yaakaar lool, am nañ ci yaakaar, donte le sunu meilleur gardien bi, meilleur gardien d'Afrique ñaari édition yi, mooy Atadou Sakho, moom ñëwul ndaxte dafa retraite internationale. Waaye mën nañ yaakaar ne am na neuf yoo xamante ne ay renfort la, neuf novices bu leen ñuy dem Coupe d'Afrique, waaye ay renfort yu am solo la, neuf yoo xamante ne yu bees la, ñoo ñëw yokk ci équipe, renouveler équipe bi. Donc yaakaar nañ ne loolu dina tax kon ba équipe bi ñu am ci yaakaar.
Ñu wax ci waa Guédiawaye Football Club, moom moo nag li ko dese ngir mu yegg Ligue 1 bareetul, jege na ko lool sax.
Waaw, jekk na ko sax, jekk na ko sax jamono gi, ndax moom moo féetee ci place bu njëkk bi, rawee ki Linguère de Saint-Louis benn poñ. Waaye diggante Linguère de Saint-Louis ak ka féetee si ñetteelu place bi, lu tollook 10 poñ daal na dox. Kon bokk ci xayma 16 poñ daal dina dox ci diggante Guédiawaye Football Club ak féetee si ñetteelu place bi. Ba tax na fi mu toll nii njortees nañu ni ñoom danañu delluwaat ci li nga xamante ne moo di Ligue 1 bi. Loolu nag la ko waral moo di engouement ba ñu daal di ressentir ci équipe bi, joueurs yi, supporters yi ba ci dirigeant yi. Omar Mbow.
Suñu laaj bu njëkk mooy xool ndax askan bu Géejawaay xam na kan moo jiitu ci Ligue 2 bi.
Bu mu recevoir Linguère ba gagné ko, si la jël paie ba léegi.
Ligue 2.
Ligue 2, Wóor na la GFC moo nekk ci kaw.
waaw, GFC. Waaw, moo nekk ci kaw, waaw.
Ci ab terrain bu bari suuf lool, yile ndaw di jouer ab football. Ñeneen ñi taxaw ci biti di xalaat ana ban système la ñu war a teg bi seen tour jotee.
Man yow mënoo football de, ni ngay expliquer nii. Ah, ban poste ngay football?
Dañuy taxale rek.
Kan mooy sa joueur? Dybala. Booy ay Jordan Sancho nekk fi, ay Sergio Busquets, ay Frenkie de Jong.
Yile ndaw nag ne sol maillot Guédiawaye FC ëllëg bokk na ci li ñuy ñaan. Laata ñu ca yegg nag, ñoom dañuy daldi supporter club bi nga xamante ni moom moo dee ci seen xol, waaye dañ koy def ci anam yi nga xamante ni métti na lool.
GFC bu football bu su ngeen demee sax sérieusement quoi.
Fii la ñuy taxaw di seetaan si kaw gaale bi.
Lan moo la ko jaral? Xanaa da nga amul paas.
Waaw.
Amul paas.
Amuñu paas, mais fii da ngay gis.
Si suñu côté paas xaw na jafe de.
Nombre la ñuy jël tamit.
Paas bi ñaata la?
1000 francs, 1500.
1000 francs dafa métti ngay.
Daa métti, daa métti si ñun.
Liggéeyuñ nag.
Ci terrasse étage yi ngeen di taxaw des fois ci garab yi quoi.
Waaw de.
Non, garab kay moom
garab moom kii, mais terrasse yi nii.
Terrasse yi xaw a seetaan tuuti.
Mais booy 1000 francs booy mënoo leen ko lijjanti booy.
Ñun dañuy entraîné, boo entraîné ba pare tamit faa nga wut leen yow loo def sa yaram.
Sa biir ba pare balaa ngaa tal ay.
Des fois ngeen dal ci quoi.
Waaw, xaw a
Comme par exemple ngeen wàccee benn conteneur xam nga.
Waaw.
Bi ñuy sukkandikoo ci boole Mbodj, bokk ci gardien yu nekk ca stade bu Njaareem, Guédiawaye bu nekkee ca Ligue 2 tey du ñàkk mën football.
Problème mu président bi fi nekkoon, président Jamil, ñu naan contre mandat am jeex na ak jeexul, xeex am, xëccoo am ak yëpp. Loolu moo wàcc équipe bi Ligue 2. Waaw, bi mu wàccee Ligue 2 nag, si lañ ko jox président Lat Diop. Lat Diop tamit mi ngi def effort bu mag si Guédiawaye parce que mi ngi jàppale équipe bi aussi.
Guddi yi ñu toll nii, Guédiawaye FC ak Linguère bu Saint-Louis ñoom ñoo nekk di xeex ngir rek nekk ci bopp classement bu Ligue 2. Benn poñ nag moo nekk ci diggante ñaari équipe yooyu, te GFC moo nekk ci kanam. Bu wàccul yoon bi nag dina dem ca Ligue 1.
Am nañu yaakaar ni dina yéeg ci kàttanu Yàlla.
RFM Guédiawaye, Omar Mbow.
Ba tey wàllu football ak 32e de finale Coupe du Sénégal senior. Jàppale ni tey ci ngoon danañ ko daal di door. Jogante yi nga xamante ni moo ci gën a fës moo di diggante Ñaari Tali ak HLM Rufisque. Amitié FC dana tase ak ñi di Africa Promo Foot ca Tambacounda. Don Bosco moo fay tase ak ñi di waa AS Douane. FC Bignona ñoom dinañu daal di jouer tey jii ci seen diggante ak ñi di waa Dakar Sacré-Cœur. Match yooyu la nag ma jot a lim, danañ ko daal di door ci bu 16h jotee. Ni ki ëllëg nag Ñoo fas yéene kon bokk yeggali ya ci des ci jongante ñeel 32e de finale Coupe du Sénégal senior.
Ñu wax ci wàllum qualification Coupe du monde football. Ci zone Amérique du Sud, Brésil moom daanaka dëgër na fa de.
Waaw, fu mu toll ni mën nañoo jàpp ne sax sànni na karawaas, ndax lu tolloo ko 6 poñ moo daal dox ci digganteem ak Argentine bu Lionel Messi féetee si ñaari place bi. Démb ñoom waa Brésil dañoo daal di am ndam seen digg ak ñi di waa Paraguay, 2 bal ci 1 biig lañ ko doon amal sax googule jongante. Ka ca ràññeeku nag moo di Neymar, jot naa dugal ci googule jongante. Jàppale nag ci zone am sud bi di Amérique du Sud, gannaaw qualification yi, ndax ñëpp benn poule unique la, ñeent ña ca raw nag ñoom ñooy daal di qualifié ci lii di Coupe du monde. Ka féetee ci juróomeelu place bi moom dana amal genn jogante barrage laata ñuy xam waaw wala déet dana daal di qualifié. Ñu daal di wax ba tey wàllu football ak jogante xarito yi nga xam te ñu ngi koy wéyal tey jii 17h diggante Niger ak Congo, 18h45 Portugal bu Cristiano Ronaldo di waajal lii di Coupe d'Europe bi, ñoom dañ daal tase ak ñii di waa Israël. 23h ba tey tey ci guddi gi diggante États-Unis ak Costa Rica. Kon bokk Ngom, fi lañ koy daal di yemale.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diagne, ñu ngi lay sant.
RFM, li ci yéenekaay yi.
NSIA Assurance Santé Famille Weer Weerle Savon Marseille Créole Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop seen gamme Opalia ak journée Soxnay Touba ca kanam bi am le 12 juin ca CICES ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Ñu ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Lat Dior yàqal na Matar Ba, L'Observateur moo ko bind. Moom ministre des Sports bu Sénégal, ay mbiram la yéenekaay bi xëy di waxtaane ba mu jaral ko mu jagleel ko xëtamu njëkk. Photo ministre Matar Ba dàng ci xët mu njëkku yéenekaay bi, moo takki weeram boole màttoog miccutu firi ay bakkanam ak di rogo jeeru. Journal bi dañuy wax ne ba fi mu nekk nii ñépp a maase nangu ne Matar Ba bokk na ci ministre des Sports yi gën yi Sénégal masam, waaye li am ci melokaan yi ci stade yi ci réew mi moo yàq wayam, rawatina ci stade Lat Dior bu Kees. Nekkee roog bi Confédération africaine de football di CAF génne ab dogal ne match yi soxal deux premières journées éliminatoires Coupe du monde 2022 bu ko fa kenn footballé, ndax stade Lat Dior bu Kees matewul yi ñuy séntu ci stade bu baax. Boobee ba léegi ci la wayu ministre des Sports Matar Ba noppee rafet. Yeneen yi ñuy ŋàññi ci stade Lat Dior bu Kees, yéenekaay bi nañu pelouse bu bon ba ca la. Stade yéenekaay nañu ci stade Lat Dior bu Kees boobee fa la gaynde Sénégal yi football démb ak waa Cap-Vert ci match amical ba dóor leen 2 bal ci 0. Journal stade di ñu fàttali ne bi mooy fukkeelu yoon ak juróom-ñaar Aliou Cissé ak i gayndeem di football match di ko gagné 2 bal ci 0. Sadio Mané it dugal na démb ci stade Lat Dior ñetteelu bitam ci stade Lat Dior. Record yéenekaay feelu ko dollil ko ci ne démb gaynde Sénégal yi dëggal nañu seen bopp. Bopp sa bopp gem ci biir coalition Taxawu Dakar, Le Témoin nee nañu moo leen nar a yàqal ci élection locale yi ñu jëm, ne bari nañu ca nekk ñoo xam ne ñoo bokk lu ñu bëgg, kan ci ñoom mooy nangoo ñàkk ngir sa morom am. Loolee mooy wax ji. Le Témoin nañu li koy firndeel moo di dégg nañu Barthélémy Dias mu ne candidat la ca mairie bu Ndakaaru, maire ba fa nekk di Soham Wardini moom it wax na yéenam ngir jiitewaat mairie ba, te nag ñoom la ñu dégg rek, waaye bu ñu moytul lu ñuy gën di dem di déggaat ñeneen. Journal bi nañu li jara laaj nag moo di ndax bu ñu yeggoon foofee tey Khalifa Ababacar Sall dana ko mën a lijjanti. Keneen ku këram lëj te mu nekk ci di ko lijjanti la Sénégal nee nañu moo di Macky Sall. Journal bi bind ne moom Macky Sall bi mu gisee ak Aminata Touré ba nuppi moo ngi nas ay gisee ak ñi nga xam ne dañoo àndoon ak moom nekk ci wetam di liggéey, ginnaaw bi ñu amee fa ay ñëggi-ñëggi xol, maanaam ay frustré. Ñoo ngi séntu ca palais ba ñu ci mel ne Mahammed Boun Abdallah Dionne ak kii di maître Alioune Badara Cissé. Jàmmoo Aminata Touré ak Macky Sall, journal La Tribune jàmmi jam jëmoor la ko tudde, relation ni oui ni non. Yéenekaay bi wax ñu ne président Macky Sall moom xam na li mu bëgg, xam na it li muy wër. Aminata Touré kay moo mel ne ko xamul li mu bëgg. Ki ne dafa bëgg mairie bu Ndar di Mary Teuw Niane, Source A nee nañu kenn mënu koo téye. Tëw Mari di ko waxal boppam ci journal bi nee na candidature bi du ci dellu gannaaw. Mu ne Mansour Faye def na juróom-ñaari at ca boppu mairie bu Ndar, bu fa defoon lu baax kon tey ji duñu taxaw di wax waxi jëlee ko fa. Mary Teuw Niane ne ñoo ngi waxtaan ak ñu bari te xam nañu bu baax ne ci élection locale yi ca Ndar ñoo ciy favori. Champion bi ci wàllu évadé fii ci Sénégal di Boy Djiné, coowam pënd bi wuréegul. Libération xëy nañu xibaar ne enquête ba ñu cay def mi ngi gën di dëggal li colonel Jean Bertrand Bocandé waxoon ne li génne Boy Djiné ci kaso bi génnul ci kaso bi. Journal bi nañu am na ñetti gardien yuy liggéey ca camp pénal yoo xam ne ñoo nga ñu garde à vue ca section recherche bu gendarmerie Colobane, ndax dañoo gis ci enquête ba lu leen di taqal ci rëccug Boy Djiné gi. Tey jii ci àllarba ji ci lañ leen war a defeere ñoom ak ñoom Boy Djiné yi amoon retour de parquet. Hôpital Magatte Lô bu Linguère, liir ya fa faatu woon ci ak lakk ñii ciy topp, L'Observateur nee nañu tribunal bu Louga def na leen ci contrôle judiciaire. Mu di ko jiite woon l'hôpital ba, docteur Abdou Sarr ak docteur Khady, responsable pédiatrie ba, ak Fatou Seck ma ne woon garde, maître Abdoulaye Babou mi doon jàppante ak procureur bu Njaareem. Vox Populi nee nañu moom avocat bi, conseil de l'ordre des avocats déglu nañu ko, waaye moom maître Babou ba mu génnee la mu wax moo di audition bi amul lu mu ciy wax. Ñu wax ci Barna Sénégal, Source A moom la xëyee. Barna Sénégal usine buy defar fëriñ la bu ñu samp ca Kayaar. Coow lu bari toppoon ko ndax ndawi dëkk ba ñoo jugoon ne du fa sampe, waaye état bu Sénégal ci boppam moo jox usine bii di Barna Sénégal ab agrément ndax.
Gis nañu yuy firndeel ne laata ñu fay def usine ba, def nañu étude impact environnemental yépp ba gis ci ne ngaañte amu ca, te it lu baax la ci xeex gi ñuy xeex chômage ci réew mi. Ki bon dëgg moo di waaji ci xët mu njëkk journal Les Échos, Alfousseyni Sissoko. Njuuma la ko yéenekaay bi tudde, maanaam mosar. Journal bi nañu moom Alfousseyni Sissoko ay doomam la dëkkal, di leen dóor guddeeg bëccëg, di leen mittital ak di leen xor ñoñal, ba benn frère am moo dem ba ca yoon boole ko. Ñaari doomi mineuram la dëkkal, waaye mosuta jóg ci di leen dóor ak fiilu courant guddeeg bëccëg, da leen daan dóor. Jenn doomam ju jigéen ju am 16 moom, Les Échos nee nañu paaka la tàngal ba mu xonq coy, mu ñaas ko ko ciw tuñ ak ci leex. Bi ñu ko laajee li mu wax moo di dama leen doon yar.
NCA.